Mbokk yi, kon soobu nañ si ëttu ndaanaan yi ni ma si baaxoo di ko ànd ak moom altine bu jot. Kon ci waxtu wi mbégteeg bànneex lay daal di am altine bu jot. Wax dëgg Yàlla, ma daal di ànd ak moom, muy ndaanaan lu mag. Ëttu ndaanaan moom sañoo si soobu te àndoon si te àndoo si ak ndaanaan. Ndaanaan la ci ne muy doxalee, ndaanaan ci ni muy waxee, ci ne muy jëfee, ndaanaan de par son accoutrement. Kor Aminta Mbaye, papa yi seex yi, papa yi boom borom ñetti kumba yi, di Alaaji Papa Alioune Mbaye. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, Ajaratu Caba, di la nuyu.
Di la fay.
Di la ziar.
Delloo ziar.
Di la ndokkeel.
Jërëjëf Mbaye.
Amin mbégte dellu seeg yow ci jotaay bu ni mel.
Partagé.
Muy jotaayu ndaanaan yi ci biir Njogonal.
Wallaay Mbaye.
Bar fa kàlla, liggéey bi rafet na.
Jërëjëf.
Am na solo. Lépp nga teg ko ci yaatu ak yaatal.
Ndeysaan.
Ajaratu.
Alaaji.
Dañuy dalal beneen ndaanaan.
Kullu fadrin.
Kooku moo di sunu ndijaay Assane Faye. Moom nag muy doomu taxawal groupe boo xam ni kër gi ngéwél la ko tuddee. Muy ndaanaan boo xam ni waajuram muy góor gi Amary Faye moo nekkoon président communicateur yi nga xam ni ñoo fekk baax Pikine. Communicateur nag, bu nu ko waxee, day am kàddu ci li nga xam ni moom la ñu ko dénk. Ci rafetal, ci mbokk, ci yaatal, ci jamono, dara du yàqu wala mu ñaaw ñu fekke ko. Kooku yaakaar naa ni doomam bu ñëwee di yëngu ci woy traditionnel, dina ko boole ak it fent ak gëstu. Dina war a woy ci jikko, woy ci juddu, woy ci jamono. Kooku nag ñuy dalal tey mooy sunu ndijaay Assane Faye. Xalam googu ngay dégg.
Ana kan moo fa faree wala ña fa faree?
sunu Ndijaay Mam Mbuub ànd ceeg Jali Omar Faye.
Tey dafa mel ni ñaari xalam la.
Ñaari xalam.
Xaw ma lu tax nag. Après Si biir ñu àgg ci ak moom.
Ñaari xalam. Ajaratu.
Alaaji.
Bu ñu demee ba ci biir loolu it, sabar gi, Ibra Mbaye ngi ci noonu, Bas Faye.
Bas Faye.
Fàttewuma Ousmane Sène ak ki nga xam ni moo di Mamadou Lamine. Bu nu ko déggee mu woy, Sidi Samb dina ko aw, moom Sidi Bara Samb, moom it ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Ku koy aw?
Sama ndijaay Assane, ñoo ngi lay nuyu.
Pawalin, maa ngi lay fay, Mbaye.
Di la dalal ak jàmm.
Ñu ngi leen di siyaar yaa ak sama jigéen Caba.
Lay fay.
Di sama jigéen bu yàgg nag, di nit bu baax.
Wallaay ndeysaan, yaa ma gën.
Nga xamante ni suñu digganteeg moom yàgg na, jamono yi fi Caamaas nekkee.
Wallaay ndeysaan.
Nga xamante ni vrai émission bu ne damay wax ni Walfadjri du émission Assane, du émission kenn, du télé kenn, télé Sénégal la.
Maa la ko wax.
Parce que ñun néew doo nekk ci ginnaaw Walf rek moo ñuy jàppale. Kan nag Walfadjri, damay wax ni Walf Sénégal la. Du Walf Kaolack, du Walf Dakar, du Walf Thiès, Walf Sénégal la. Ku laal Walf rek, Sénégal nga laal. Ku jàppale Walf, Sénégal nga jàppale.
Dëgg la, mooy télévision askan wi, ñëpp la fi nekkal. Tabarkàlla, ndey ji seex amu ko parparloo amu ko ci. Kon cant ak ngërëm ñeel na ko ci seede yi rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci Walfadjri. Jaajëf.
Ndaanaan la war a ubbee bàkk ndaanaan yi, ajaratu.
Ayca.
Ndeysaan.
Waaw, ndaanaan du dee, jëfam du neel, ndaanaan du dee. Ndaanaan jëfam du neel, ndaanaan du dee, waaw. Jëfam du neel, du neel a neel, ndaanaan du dee. Waaw, jëfam du neel, du neel a neel, ndaanaan du dee, waaw. Ndaanaan du dee, jëfam du neel, ndaanaan du dee. Ndaanaan du dee, waaw. Waaw, ndaanaan du dee, waaw. Jëfam du neel, du neel, du neel a neel, ndaanaan du dee, ndaanaan du dee. Sala jali may bëgg a wax, xoolal ci Abdoulaye Mbow, daa xool ci Mbaaro. Awa Sekk la ñuy jooy, maa ngi jooy sama rakk jooy ca jàll bi ci gàcc maa sama neene faalo ndongo dem naa.
Jëli maam moom laay jooy, naar yaay sene lay jooy, di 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 jooy, may jooy. Way Badara, ey Badara, Badara, Badara mu yaay seena Sénégal jooy na leen, Tëngéej jooy na leen. Jogomaay la déglu xam nga ni jogomaay la. Xale Tëngéej bi jooy Badara Mbuub Sekk Njaay laati maanaam ma njaay ngoone doomu dega bay maar. Xale Tëngéej dañu naan Sekk Njaay gaati maar way Badara Mbuub. Ndaanaan du dee, jëfam du ndaanaan du dee. A jëfam du dee, ndaanaan. Man maa ngi jooy, maa ngi jooy, di jooy sama baay ba Mari Fay, Alaaji Mari sama baay, Amari Maamur ay baayam, Maamur Bogar maa doon lati fay jiga Yaasin maa joteg ma ne xaan mbaay. Maa ngi jooy ba tay, di jooy sama yaay ja, Ajaratu Seynabu May sama yaay, dama leen bir mbaar maa jëri dema del bir mbaar tam seen ma ñibi bir mbaar mbaay maa doon sana ko ma ndaw ñaay maa jëri degen mbooj tam si ma ñeme may mi ci may bir sama yaay yaay dem leen yaay nday fay mbaay yaayu sëriñ fay yaayu asan ak Waseynu lay jooy ba tay. Ndaanaan du dee, jëfam du ndaanaan du dee, jëfam du ndaanaan du dee, ndaanaan du dee.
Ah, Alaaji, Tabarkàlla, nuyoo bi am na solo loolu waaye.
Am na solo, ajaratu. Am na solo.
Nee na ndaanaan du dee ndax jëfam du mësa nul, parce que bu demee rek wuy ji borom bi subhanahu wa taala, la nga xam ne moom la fi defoon, wax dëgg nag Yàlla dafiy tegee te itam dafiy des, te ñu si bari dañu siy bàyyi xel bu baax a baax di si jariñu.
Moo fiy des. Loolu am na.
Alaaji.
Ajaratu, dégg nga ci biir woy wi.
Waaw.
Ñu ngi ciy bàyyi xel ku ci mel
Baye Abdoulaye Mbuub, ndeysaan.
Alaaj Njaga Gawlo naka noonu. Rahmatullahi alayhi Ndongolo, yàlla na Yàlla yokk seeni leer.
Allahumma amin.
Ñoog mboolem woy dawlu.
Wallaay, amin, amin.
Nuyoo baa ngi noonu, ajaratu.
Waajuram góor.
Ndaanaan bàkk ko, sargal ci ndaanaan yi. Fi mu ko woyee nag muy géewu traditionnel. Ci ni muy yëkkatee, na muy daanele ak instrument yi ko dal, niñ ko gunge, damay nangu, ajaratu.
Tabarkalla.
Ndeysaan.
Ay instrument traditionnel rek.
Ñoo ko gunge,
Traditionnel rek ñoom ñoo ko dar. Gis ne moom ñaari xalam bi la yoon la indi, parce que rare na ñu indi fii artiste mu ñaari xalamkat seq ko. Ana lu waral loolee?
Waaw Thiaba, soo gisee may indi ñaari xalam, Sénégal da ngay gis bu dee moderne la, dañuy jël guitare, jël accompagnement, jël basse, jël batterie, jël clavier. Presque dinañ dajale sept instruments wala six pour moderne. Mais pourquoi pas ñun traditionnel, ñun tamit ñu def ñaari instrument wala ñetti instrument ba ñeent. Boo artistes yu mag yi nga xam ne ñu ngi def ay fu mel ni Grand Théâtre, xool ku mel ni Alaaji Alassane Mbaye par exemple.
Alaaji Alassane Mbaye.
Ñu ngi koy nuyu de passage.
Ñu ngi koy nuyu.
Suma rak, suma xarit.
Alassane Mbaye.
Buy def, bu nekkee fële Grand Théâtre, da ngay gis mu dajale ñeenti xalam ba juróom.
Est-ce que Muy griot des VIP.
Ah. Waaw, muy ndaanaan bu mag, ñu ngi koy saluer de passage.
D'accord.
Di sama rak, di ñàkk, di ku ñàkk ñaan.
Magu Samba Jaxate.
Ma wax ni kan pourquoi pas war ñu mën a jël ñaari instrument rek béggali ko gaañ, parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am naa ci yow cër, muy grand maam.
Fay mi. Ñi samay mag la ñu di ma jàppale. Bëgg ma, yéene ma. Te soxore wuñ ma.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma leen jóg leen dañuy jóg. Du ma leen fay dara, amul sax lu ma leen fayee.
Est-ce que
Mais dañuy ñëw jàppale ma te Yàlla tax. Ba ci Sidi Samb mii. Ba ci Ibrahima ma nga xamante ni nee la Mandiaye, Mandela Mandiaye. Sama rakk jee nga xamante saa yu bu ko nee jógal day jóg.
Mu jóg, ndeysaan.
Ànd ak Basirou Faye.
Bas Faye.
Ak sama jarbaat yooyu nga xamante ni vraiment. Waaw, pourquoi pas war nañu mën a sax ñett xalam ba ñett.
D'accord, kon bokk na ci loolu lu ko inspiré moom Alaaji. Yaa ngi koy wax léegi si Alassane Mbaye ak yooyu. Xam naa bu la Yàlla defee ba ngay àkk ji fa nga xam ne moo di Grand Théâtre wala bu ko defee nga gën a yokk li nga xam ne rek moo di xalam yi. Est-ce que tabarkàlla ñu bàyyi la Alaaji nga daal di wéy ak moom.
Am na solo ajaratu. Li mu ci tënk rek ci biir waxam. Fa tabar fakkal la ñaari magam yi ko dar. Mu ne am na cër ci ñoom.
Wallaay.
Ku dul joxe cër doo am cër.
Doo am cër.
Cër bi nga leen cëral, yow Yàlla na la Yàlla cëral.
Allahumma amin.
Toll ci li ngay yëngu.
Amin bay.
Yàlla barkeel ko.
Amin.
Ful ko.
Amin.
Dañuy ànd ak yow ci dogal bi.
Soxor ak kiñaan mënta dindi dogal be.
Soxor ak kiñaan mënta dindi dogal be.
Loo soxor soxor.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Soxor ak kiñaan mënta dindi dogal.
Ah, soxor ak kiñaan mënta dindi dogal be.
Yow soxor soxor.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be. Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be. Kiñaan mënul dindi dogal be. Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Ay waay loo iñaan iñaan mënul dindi dogal.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Soxor soxor fi ngay bàyyi dogal.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Soxor ak kiñaan.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Dogal be, dogal be, dogal be, fi ngay bàyyi dogal.
Soxor ak kiñaan mënul dindi dogal be.
Yow yaa yow daal yaa ngi may soxore te defuma la dara. Waaye ki ñaan fonkul mor Yàlla mooy maye. Su doon lu waye na ñun mu dal ko ma tàmbale jooy sama bopp ndax samay maam. Alaaji Fallu Mbakke biñ ko laajee ki ñaan. Papa Ali Mbay Sëriñ Fallu biñ ko laajee ki ñaan. Dafa ne ki ñaan dafa tardé. Ndax fekk na Yàlla dogal na ba pare dogal.
Ey, loo soxor soxor fi nga bàyyi dogal bi. Ey, dogal bi, dogal bi, dogal bi, fi nga bàyyi dogal bi. Fayal Yàlla gën a daan jël.
Ndeysaan.
Tey ma way Papa Alioune Mbaye.
Yow.
Ey Badaraay Mbaye, yaa Badaraay. Alioune Mbaye ñaanuloo, Badara Mbaye soxorloo. Yal na la Yàlla fay sa ngor ba mu jeex, fay la sa barke baay, amiin amiin. Waaye Caba Dramé, Dramé Socé Kandji, sama jigéen bi ñaawuloo.
Caba. Waaw.
Jóg leen seetaan Diamant Noir la, jóg leen seetaan Caba, jóg leen seetaan Diamant Noir, ey jóg leen seetaan Diamant Noir la. Ey, loo soxor soxor fi nga bàyyi dogal bi. Yow daal loo iñaan iñaan man nga dindi dogal bi. Ibrahima Mbaye, dogal bi, dogal bi, fi nga bàyyi dogal bi.
Am na solo.
Way wi warut a jeex de.
Way wi rëy na.
Wuy ma Alaaji Assane, toj nga fi de.
Waaw.
Non, c'est pas parce que dafa am kii ak yooyu, mais way wi si boppam moo neex.
Ah ndeysaan, yeete la, waaw.
Yeete la te itamit musicalement parlant.
Waaw, xam nga Caba.
Waaw.
Soo gisee ma créé morceau bi.
Waaw.
Tubaab bi dañuy wax ni le destin est programmé avant la naissance. Xam nga ñun Sénégal li ñu sonal mooy gëm nañu mais wóoluwuñu.
Ndeysaan.
Te loolu mooy suñu problème ñun sénégalais. Dëkk bu baax mooy Sénégal, Sëñ Bamba fi la tëdd. Alaaji Malick fi la tëdd.
Tabarkalla.
Baye Niass fi la tëdd. Maami Sidi Lamine Niass.
Wallaay.
Ñu baax a fi tëdd.
Papa Sila Maam Ablaye Niass.
Ginnaaw Seydina Muhammad amul dëkk bu gën a baax Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Mais benn défaut rek mooy suñu problème, mooy gëm nañu Yàlla waaye wóoluwuñu.
Kon moo waral moo indi li nga xam ne moo di iñaan ak soxorante pour éliminer sa, oh là là.
Moo waral tous les moyens sont bons pour réussir. Ce qui est dangereux. Caba avant muy ñëw ci àdduna, damay faral di wax ci biir woy wi ni ma bëgg a wax lépp waxuma ko, damay wax ni Yàlla dafa programmer la mort, programmer destin, doog a programmer naissance.
Neex na de. Si moo njëkk a judd.
Maanaam mort moo jiitu destin.
Dëgg la, dëgg la.
Après destin Yàlla naissance. Donc liir bi bala muy juddu, Yàlla day programmer bés bu mu war a faatu. Programmer destin, maanaam à partir de la naissance jusqu'à la mort. Fi mu ne Caba, fi nga nekk ne Walf bi du yaa fi indi sa bopp, destin la.
Ah, jaar jaar.
Ku bëgg ku bañ, Yàlla moo ni Caba fii lay liggéey ba keroog mu fi mu fi.
Allah kulli haal mu fiy jóge.
Non, man nga dëgg, mën nga nekkaat feneen, ñaanu ma ko Yàlla.
Allah kulli haal.
Mais sa destin xamuloo ko yow.
Waaw, dëgg la.
Pape Alioune tamit xamul destin. Saa yoo xëyee rek na nga cay nekk. Waaye li war a nekk nag day nekk. Bon, léegi nag su dee na nga nekk ci kaw suuf, am ñu lay iñaane. Muusuñu, parce que ki iñaan, sëñ Fallou bi ñu ko nekk iñaan dafa nekk iñaan dafa tardé.
Dafa tardé.
Ndax fekk na Yàlla dogal li muy dogal ba pare.
Est-ce que tabarkalla.
Nit mën nga ko iñaane, mën nga ko soxore, waaye dogal bi nag fi nga koy wàcc moom. Dogal suñu borom kilifa la, te li mu namm mooy nekk.
Loolu am.
Mais est-ce que ñooñu xamee nañu ko noonu? Est-ce que c'est pas parce que dañoo réer ñu war a ñaanal leen ñu gindeeku?
Waaw, mooy réer gi, waaw, parce que dañ leen war a gindi.
Yàlla teg leen ci yoon wi, delloo si leen.
Waaw, teg leen ci yoon pour xamal leen ni wërsëgu doomu adama kenn yoru ko, Yàlla moo ko yor.
Barki yonent bi.
Loolu am na.
Su doon doomu adama moo yor wërsëg, ñu dina yeewu bëgg naan café mu të ko.
Dëgg la.
Li nga sañ sa ko doog a sañ sa
Dëgg la. Iñaan fonkul muur. Kon Alaaji, Yàlla rek moom mooy maye.
ayca.
Am na solo.
Waaye dañuy wax ne àddina dafa naqaree xam. Moom Papa Ndiaye Coppet sax dikkaat na si ak ñun. Xam ba waa ji nelaw moom munu koo xam.
Mënu koo xam walaay wax nga waaw.
Te ku mer da ngay kalaame Yàlla.
Am na solo ajaratu.
Waaw, àddina amul solo.
Ma di la ci dolli mooy li ragal di wax naan ab ragal, li wolof di wax ni ab ragal soo takkee bët ya xel ma day gis.
Waaw, dolli ma. Dëgg la.
Ëllëg a ngi noonu, Yàllaa ko yor, moo xam, waaw, du jam guy, moo xam li mu ca namm.
Parce que ragal du jam guy.
Kon nag
Tabarkalla. Waaye leen dinaa la ko xamal. Aw ma dégguma anglais nag. Assane, dégguma anglais de.
Ah waa Caba bii nag morceau bi.
Mais am naa benn maamu anglais, benn maamu
Waaw.
waaw, lu mu wax, lu mu wax ajaratu?
américain.
Alioune Mbaye
Waaw, lu mu wax ajaratu?
Laaj ma lu mu wax. Sama maamu anglais bi, laaj bee ma lu mu wax.
Lu mu wax?
ah lu wax
Laaj ma Alaaji lu mu wax.
Lu mu wax Caba?
Alaaji Assane, laaj ma lu mu wax.
Caba?
Dégguma anglais nag.
Waaw.
I don't speak English very well, but I speak a little bit. Sama benn maama anglais daan na ma ne: "Caba, be careful. Do not make enemies of those who are jealous." Muy wax bu wér péng, ma di si bàyyi xel, di si bàyyi loo ñëpp xel.
Tekkil ma ko.
Waa Caba.
Ma ne waaw, dégg nga Alaaji.
Aline.
Waaw.
Damaa def erreur sax ndax damaa war remercier waa Malika ak waa Kër Massar.
Ah, ndax?
Ndax Pikine laa juddoo. Mais mooy li ma doon wax sànq rek, destin bi Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Son papa dafa gaañu en 93.
Oh, yàgg na.
Mais 2000 la ñu jaay kër Pikine bi, tuxu Kër Massar Malika. 2000 ba 2017 bi ñu ngi Kër Massar Malika. Wóor na Tidiane Ndiaye mii damay dajeeg moom léeg-léeg.
Ah, toxu nga kon. Jóge nga Pikine.
Jóge nañ Pikine bu yàgg depuis 2002. Ñu bëri xamuñu ko nag. Def nañ fa 14 ans.
Oh.
Mais je viens de perdre ma mère, suma yaay mi ngi le 6 avril bii la gaañu.
Oh, massa.
Bi mu gaañoo nag ci lay doog sama benn géer bu ñu Alaaji Pati Mbub, maa ngi koy siyaar, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla. Moo ma jox appartement fële ca Zac Mbao ci assurance. Ma ñëw. Daal di ma fay yóbbu. Ne ma ñëwal nga noppal fii ak soxna seeg xale yi. Ndax fële artiste dafa war a làqatu. Mais may gërëm le maire de Kër Massar.
D'accord.
Modou Moustapha Mbeng, sama xarit.
D'accord.
L'honorable député Modou Moustapha Mbeng nga xam dafa may jàppale. Le maire de Malika Momar Talla Gadiaga. Ak Jibril Ñaan mi nga xamante ni mooy secrétaire.
Solo ñu ñëw ci maanute muy beneen morceau boo xamante ni waaw moom lay yëkkati. Su ko defee ñu ñëw bàkk ko.
D'accord.
Gën a yaatal. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xamala xamuloo ma, manul ci man, ma manu ci yow, moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man, ma manu ci yow. Xawma la xamuloo ma, manul ci man, ma manu ci yow, moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man, e xawma la xamuloo ma, manul ci man, ma manu ci yow, moo gën betteel. Xamuloo ma,
Mandul ci man, ma mandu ci yow, moo gën betteel.
Xawma la xamuloo ma, manul ci man, ma manu ci yow, moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man,
ma mandu ci yow, moo gën betteel.
Léeg-léeg di yàqal nit ba fam yàqule, su ko xamoon dina manu ci moom. Xamuloo ma, léeg-léeg di yàqal nit ba fam Manu la.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ci man manu ci yow moo gën mbetteel. Xamuloo ma.
Ndeysaan. Tabarkalla, tabarkalla Alaaji.
Waaw.
Tabarkalla Alaaji. Ay thèmes yu fort, wax dëgg nag Yàlla, la ñu nemmeeku ci ay wayam.
Waaw.
Ñu bari yàqule nañu, c'est parce que dañoo maanduwul, dañ doon jéem a yàqal keneen Ba far yàqu, parce que dafa am ñoo xam ne plaqué lañu bal texte la.
Faf yàqu.
Dama lay wax sax benn affaire.
Waaw.
Parce que bi tamit soo gisee ma fent ko, damay wax ni xaw ma la, xamuloo ma. Maanu ci man, ma maanu ci yow moo gën mbetteel. Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abi Lahab mi nga xamante ni Yàlla rëbb na ko ci Alxuraan, soo xamoon kuy Muhammad du ko bañ.
Ci bu leer.
Parce que léeg-léeg nga xool caba yaakaar ne xam nga caba, fekk xamoo caba.
Barke yonent bi.
Xam nga caba parce que mi ngi Walfadjri.
Physiquement. Wallaay wallaay.
Mais intérieurement à 100% xamuloo caba.
Barke yonent bi.
Parce que Yàlla daf ko dugal ci doomu aadama yi. Ci biir way maa ngi naan léeg-léeg nit di yàqal nit ba faf yàqule. Su ko xamoon dina maanu ci moom moo gën mbetteel.
Ci Yàlla.
Maa ngi wax ci biir woy wi, ñu bari yàqule nañu ci àdduna, te boo leen laajoon lu tax ñu yàqule sax, ñoom xamuñu ko.
Fàtte nañ ko.
Xamuñu ko, dañ ko xamul.
Ah, ndeysaan.
Waaw, parce que leneen yàqal Yàlla wanul leen ko. Parce que mën ngaa tooñ ba dal ci kaw wàlliwu te doo ko yëg.
Te Yàlla dafa, parce que Yàlla dafa bind te yemalewul.
Waaw, te boobaa na nga yàqule nag.
Est-ce que xam nga tey dafa fekk si dafa mel ni suite logique la bu iñaan ak.
Non, xam nga ki ñaan ak soxor dogal bi. Maa ngi wane ni moom loolu kenn mënu ko dindi moom. Maanaam tey ji boo doon iñaane caba milliardaire te Yàlla tudd ni milliardaire la, mënoo ci dara. Bokkul ak lee nag ñàkk xam nit ki la.
Waaw, mais xam nga nit ki la iñaane, nit ki la soxoree, kooku yow boo ko xamee, xam nga am na ñoo xam ne dañuy fësal seen bopp, nga xam leen, nga moytu leen. Mais am na ñoo xam ne dañ lay jege fekk sori nañ la. Te yow xamoo leen. Ñu yàq wala yow xam nga leen sax, da nga leen bàyyi ci biir, ñu yaakaar ne yow xamoo leen.
Waaw, mais caba xanaa xam ñu bari mere mën nañ laa mere.
Ndax
ci kaw doom fekk nit moo ko def, wala nit ñu sikk la, wala ñu yàq sa réputation, indil la dund, maanaam dëkkal la foo xam nekkoo fa.
Fekk ñàkk xam.
Am na ñu bari fekk fréquenté wu leen, dëkkoo ñoom, mënoo leen xam.
Billaay wallaay, kon maandu lu baax la.
Kan maanu lu am
Alaaji, maandu lu baax la.
Waaw, maandu lu baax la ajaratu. Muy kon morceau bi nga xam ni Muy maanute.
Macha Allah.
Tombeeg it waxtu wi di dem.
Waaw.
Xam naa ni
Mais leen di bëgg naa ko xam Alaaji, nag waxtu waa ngi xëcc jëm si jeex comme ni nga ko waxee, mais sëñ Assane, néew na xëy na du ma ne amul ñoo xam ne bariwul ñoo xam ne famille te nekkuñu si aar bi, wala bu amulee itam néew nañu ñu si nekkul. Ñu si bari dañuy way ba sa seex day way.
Sama famille ñëppay way.
Sa famille ba mës nañ fi dalal Serigne, son grand frère.
Waaw, ak jigéenam.
Serigne Faye.
De passage, sama taaw yaay.
Jigéen,
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Ablaye.
Allahumma amiin.
Moo njëkk a dugal aar bi suñu biir famille. C'était l'ami de El Hadj Faye Samina.
Ah, El Hadj Faye Samina, ñu koy nuyu, mi ñuy seetaan.
Ñoom ñaar ñoo doon ànd, Ablaye Faye ak El Hadj.
Papa Kiné.
Yàlla dogal Ablaye mu jël jabar rek, 18 ans mu feebar.
Oh.
Moom problème mu bopp.
Oh là là.
Ba ni mu faatoo dafa feebar. Amul doom ci àdduna.
Est-ce que
Mooy suma taaw yaay. Moom 59 la. Bi Ablaye demee, Yàlla dogal Ndey Fay ki topp ci Ablaye. Mooy Ndey Fay moo nekk Kër Moussa.
Waaw, Alaaji mi ngi koy wax léegi.
Waykat bu mag, ndaanaan bu mag.
Macha Allah.
Ki ñu gën a dugal ci aar nag mooy suñu grand frère Serigne Faye.
Serigne Faye invité woon nañ ko fi.
Parce que moom, il était le chanteur principal de l'Asfa Orchestra. Asfa Orchestra bi ngay dégg ni moo nekkoon seen chanteur, moo grand kii ndaw.
Des forces armées.
Ma ndaw.
D'accord.
Bi Serigne dép atelier nag, maag sama seex ñu dugg ci aar bi.
D'accord.
Ndongo Lo mii tey ba ci Yves Niang, ba ci Abu Cubalo, dañ daa way ba pare, maag sama seex jox leen ñu doog a way.
Est-ce que macha Allah.
Et succès nag Yàlla moo koy defal ku ko neex.
Waaw, yéen ngaa ndaanaan ngeen parce que yàgg nga si aar wi. Waaye xëñ na yéex ngaa génn sa album bu njëkk. Ndax bu ñu fàttali ko atum 2010 la.
2010.
Te promo bi mu waroon am sax amu ko. Ana lan moo tax?
Waaw, xam nga Caba, li ngeen def ni yàgg Pa Alioune Mbaye, dama leen di remercier. Parce que El Hadj Abdoul Aziz Dabakh Malick dafa wax ni
Radiyallahu taala anhu.
ñàkk fayda mënut a weesu gërëm ku la defalul dara. Loolu ci ñàkk fayda la bokk. Ku la deful dara nga gërëm ko, ñàkk nga fayda. Waaye soxor mënut a weesu ñu defale teraanga te waxu ko.
Dëgg la, d'accord.
Parce que plateau bi c'est pas à la portée de n'importe qui. Kon su ma Alioune yaatale, xam naa ni waxtaan na ci ak yow.
Waaw, bu
Su ci waxtaan loon ak yow, bu la neexee bañ koo yaatal. Yow ni ma la mos a xamee joli cœur nga. Pa Alioune tamit noonu.
Ndeysaan.
Mais bu doon animateur yëpp ñu ngi def comme nii, di jàppale artiste, ay vidéo ñu mën ko teg, dimbali artiste néew doole, parce que doole yemul.
Ah, daanaan nga de, voix baa ngi fii lépp.
Mais da ngay gis artiste boo xamante day génne album bu amul doole, mais kenn du ko jàppale.
Non, mais comme génnaat nga léegi, tabarkal, ñëpp de sama confrère et consoeurs yi dañ la
Dafay métti. Promo loolu tax promo morceau kii boobu, album boobu demul. Bien vrai que c'était pas bien préparé à 100 %.
Lu waral loolu?
Waaw. Garaaw, waaw, amul muskila.
C'était pas bien préparé à 100 %.
Oui, Alaaji.
Parce que moyen amuñu ko woon. Amuñu woon label.
Ayca, ayca, ayca.
Waaw, amuñu woon label bu ñu produire. Su may géer ma jàpp nekk ci Espagne ak Alaaj Pati mu bi may way, nga xam ne ginnaaw Yàlla bu fay ma dëkk moo ma ko jox.
D'accord. D'accord, est-ce que am
Projet lan la fi nga toll?
De passage sax maa ngi nuyu waa assurance tamit.
D'accord.
Fee ma dëkk. Ñoom Bana Diop ak Ah, sama dëkkandoo yi, ñoom Khady.
Dëkkandoo. D'accord, c'est dommage que waxtu wi jeex na, waaw.
Projet yi mooy bëgg album traditionnel nag laa bëgg, deuxième album, mais amaguma nag doole gu ma ko defee.
Ci
Xanaa cabat sa produire ma ba.
Ah, man mi de amin Basir Lamine, waaw, mën na ko de. D'accord, yam ak waxtu wi jeex, Alaaji, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Sant ñëpp.
Waaw.
Gërëm ñëpp. Dig daje altine ak jàmm ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah.
Ndaanaan yi ci njogonal ñu ànd ceeg beneen ndaanaan.
Si beneen ëtt, incha Allah. Alaaji Papa Alioune Mbaye, mbégte ak bànneex la woon ñu daal di feggoo ak yow altine bu jot kon ci waxtu wi. Dañ ci bég loolu, wax dëgg Yàlla. Cant ak ngërëm ñeel na la, ñeel na ña farewoon également si wàllu xarale gi doon ñu gunge depuis ba ñu tàmbaleeg yéen émission bi ni ki 16h, dooree ko si Cheikh Tidiane Ndiaye, Kor Muni Aydara Karara. Duñu fàtte kooku di Isaaxa Diagne Naar yàq yaay Baba Diagne. Ñu bàyyi la ngeen wëy ak programme bu Assane Faye daal di pare rek ak waa kër gi.
Waaw, jikkoy gëléem. Waa Kër gi ngéwél.
Kër gi ngéwël. D'accord, dinañ bàyyi Ramatulaay
Morceau bi nga xam ni Moom lay tëjee, ajaratu.
mu tënk xibaar yi. D'accord.
Santaat ñëpp rek, gërëm ñëpp, di wax ni ku deful waxul, Yàlla na nga mucc.
Allahumma amin.
Ajaratu, ku jëf boole ko wax, yërmande Yàlla Yàlla na nga ca mucc.
Ay waay, amin waay.
Borom bi boole ci seetal ak seet li sa jëf ak sa wax.
Te yërmande bi yaatu na. D'accord. Ramatulaay Bàppu la moo nar a tënk xibaar yi si kàllaamay tubaab. Bu noppee rek neppat musical, El Hadj Sandiogou Mbeng war a feggoog Souka Mbaye, madame Samba.
Morceau bi nag maa ngi koy way le maire de Kër Massar, l'honorable député Moustapha Mbeng, sama xarit.
Bul wax dara.
Moom morceau bi.
Bul wax dara.
Leem gi nga yor moo tax yaa ngi bay sawar, man nga njiitum réew jiiteel Moustapha jiiteel. Yaa ngi bay sawar, man nga njiitum réew. Waaw, jikkoy gileem gi nga yor moo tax yaa ngi bay sawar, man nga njiitum réew jiiteel Moustapha jiiteel. Honorable député maire bi ci Kër Massar, man nga njiitum réew jiiteel Moustapha jiiteel. Moo tax yaa ngi bay sawar, waaw waaw. Honorable député maire bi ci Kër Massar, man nga njiitum réew jiiteel Moustapha jiiteel. Waaw waaw. Ay waay, xale Kër Massar ak magi Kër Massar, ñoom ñëpp nee nañu jiiteel Moustapha jiiteel.
Gileem di nga yor ba tax yaa ngi bay sawar, man nga jiitu réew jiite Moustapha jiite.
Faryale le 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 le. Ma de maa ngi.
Gañ